Moo di néegu doole yi, loolu lañ si jublu woon.
Waaw, mais yow loo bëggoon mu wax? Ba mu ko jëlee, non, dama ko sàccoon.
Déet.
Ah loolu lan rek la réew mi doon.
Comme ni nga koy waxee, mu wuti beneen alibi.
Mu uti alibi, amul benn alibi. Père Mbaye Ngoné mu. Waaw, bu nu fi
Alibi.
Amul benn alibi.
Bu ñu fi joxe benn alibi, dana assumer, nanu assumer rek. Mais moom, il peut rien dire, il peut pas dire autre que ça. Mënut wax leneen lu dul lii, amul leneen lu mën a wax. Mënul wax ne dañoo jëloon terrain yi parce que ñun ñoo jege président, mu ñëw jox ñu terrain yi, wala nangam. Amul beneen alibi. Benn rek nga mën a am, mooy jéem a setal sa der, taxaw ne man lii ba ma koy am ci nangam ak nangam moo taxoon. Ne Marème ba muy jël terrain yi, da ko jëloon pour bay ko, dimbali ko néew ji doole yi. Marème moom mooy ut ay tool pour di moom lañ sant mu dimbali néew ji doole yi. Moom Marème Faye Sall moom lañ sant pour mu dimbali ay néew ji doole.
Lu fondation ba daan jëriñ.
Mais fondation bi sax moo warutoon a nekk. Yow toogal, santuñu la dara. Jabaru président nga, Yàllaa la ko defal, ça va, sant, ça va, sant Yàlla. Waaye sant luñ la, sànni luñ la sunuy carte, joxuñ la sunuy carte. Yaa ngi dégg dayo bi ñoom parfois dayo bi ñuy am. Ñàkk a def li ñu war, li leen war moo tax ñuy am dayo yooyu. Dégg nga ma? Li leen fi teg, ñàkk koo def moo tax parfois ci loolu la ñuy jëlee dayo, parce que li la fi teg. Bo li lañ fi, li tax ñi teg la fi, boo ko doon def, parfois sax tu deviens insignifiant parce que nit ñi duñ la tal. Foog nga ne France dinañu nekk nit di feebar, ñu filmer ko naan ngir Yàlla nañu Brigitte jàppale pour ñu fal ko, pour ñu faj ko. États-Unis dinañu nekk foofu, am ko feebar, ñu filmer ko naan ngir Yàlla na Joe Biden, jabaru Joe Biden jël kii nii en charge, na ko jël en charge ngir Yàlla balaa nuy dee nan nu yóbbal. Jabaru président génn naan lettre yi ma jot, Marème Faye mu ne lettre yi ma jot dafa fees ba xaw ma dafa fees néeg. Parce que ñàkk def li nga xamante ne moo leen war. Bu ñu defoon li leen war, faj gi jaar yoon, mbay mi jaar yoon, tali yi jaar yoon, lekk gi yomb, nit ñi duñ leen tal. Dégg nga ma? Nit ñi duñu am seen jot, parce que boo feebaree da ngay dem faju ji. Boo xiifee da ngay dem jënd sa lu neex, lu baax, lu saf, dem lekk. Boo liggéeyee ba wàcc, dugg sa biir kër, tëdd sa néeg, sangu, mën a taal sa clim, nekk ci jàmm. Doo lijjanti président ak ñàkk président, lijjanti gi ñu leen di lijjanti, bàyyi xel gi ñu leen di bàyyi xel, ñàkk a def li tax ñu teg leen fi rek a tax.
Absolument.
Rek moo tax dañuy mel ni ay surroi, alors que loolu parfois ñu def ko ndam. Génn ñëpp naan diwa ngi nii, diwa ngi naa, kii moo fi lii, yooyaa baax, yaa ma fajoon ba ma feebaree. Ñu def ko ndam, alors que loolu gàccee la waroon a doon.
Ak di dóor xaalisu nit ñi, bu ñu la waxee nga naan li muy social dafa bëri.
Waaw, déggoo lu ma la wax. Gàcce, gàcce la waroon a doon. Ñun social bi ñu nekk ci dëkk bi, am na parfois dëkk yoo xamante ne social. Social la dafay di nga gis ay ONG yu mag, ay affaire, mais am na dëkk yi nga xamante ne social foofu yaafus gi seen njiit yi nekkee moo tax social am fa njariñ.
Wallaahi.
Loolu du social sax, xool, survie la, survivre. Les gens ne vivent plus, ils survivent.
Dañuy profité situation de waa dëkk ba.
Parce que loolu boo ko deful da ngay dee. Parfois da ngay ñëw, nit ki feebar, tànk ba dagg, ñu war koo opérer, amul dërëm. Benn waay jël benn affaire jox la ko, nga gërëm ko, sant ko, te fekk na yow sa situation nga nekk. Mais kooku la mu waroon a def mooy fajal la hôpital bu normal, ba nga xamante ne du ñu doo nekk ci sa tànk war a dagg, ñu ne la il faut que nga am 6 millions pour ñu évacuer la. Mais imaginez ku mënta am lu mu lekk, yow ñu ne la il faut nga am 6 millions pour ñu évacuer la. Marème Faye jël 6 millions yooyu jox la, ñu ne Marème Faye a baax, te fekk jëkkëru Marème Faye waroon a tabax hôpital. Ñu jox ko Plus de xaw ma 6000 milliards. Ne ko dimbali ñu ngir Yàlla rek, tabaxal ñu hôpital bu baax, fexeel ba faj bi normal. Réformeel sunu faj nga xamante ne nit du feebar di ragal a dem hôpital. Fii boo feebaree, seen waa kër dañ lay jéppi. Wër na Yàlla, fii ngay yeewu, yaay sam bopp bee ngi métti, sa yaay ciipatu la, parce que danaan 2500 lañ ma jox pour ma dépenser ko, kii naan ma boppam bi day métti, bu ma ci xaajee 700 yi jëndee ko Doliprane, mu desaat 1750, moom laa war a dépenser. Mais yooyu ñu waroon a def, ñoom defuñu ko, moo leen may dayoo yooyu ñu amoon. Léegi nag bés bu loolu jeexee, nguur ga bés bu jeexee, ci ridicule ngay nekk, da ngay ridicule parce que la nga waroon a def defoo ko. Moo tax ñoom ñëpp ils sont devenus ridicules, ils se justifient comme pas possible, alors que c'est pas à nous qu'ils doivent donner des explications. Ñun li suñu yoon.
Vraiment, wallaay ñun.
Bataille de l'opinion ngeen di jéem a am. Wala li waa ji doon wax ne projet yéen seen der moom tilib na ba noppi, fu ngeen koy fajee mooy fi ngeen di ni ngeen di def ba seen der set. Loolooy cas bi fu mu toll nii.
Wallaay looloo
Mais seen der moom salte na ba noppi moom. Lii xale ba naan saf na ba noppi, kenn du sàppali, waaye yéen seen der tilib na ba noppi, kenn du raxasati.
Gaawul set de.
Waaw, loolu du journaux moo koy génnee. Du nàngam, du lenn. Ay Mansour Faye ak Marème Faye ak xam nga lan mooy setal seen der. Ñu convoqué leen, ngeen ñëw, pôle financier bi toog, wala haute cour de justice toog, ñu ne la nangam ak nangam ak nangam dégg nañ ci sa tur, indil ñu preuve ya, nga indi preuve ya, ñu joxe, nga ne nangam moo taxoon ma def ko, nangam moo taxoon ma def ko, nangam moo taxoon ma def ko. Journaux ya génn titré ne démb kat kii pôle financier bi ñëw nañ ko, mais il est sorti indemne. Kenn toppeewu ko dara. Loolu rek a mën a setal seen der fu mu toll nii de. Leneen mënatul setal seen der. Ay defuma ko, maa doon mayeeg maye naa ay terrain. Xam nga ponkal mu yeb ñu. Yeb ñu weesuwul nga toog sunu kanam naan maye naa ay terrain parce que fa ma nekkoon a tax. Xam nga loolu dañ la waroon a làbbali, dóor la yetu daqaar yu saf. Làbbali la ba pare soog laa convoqué. Am na ñoo xamante ne waruñ leen a ñëw rek convoqué. Média ba ñu nekk di wax wax ya, ngay dem làbbali leen ba mu saf sap, ba pare suba nag ñu xëy leen soog leen a convoqué, parce que yenn yi ndof la wala yabaate wala ak réew. Làbbali ñii am na ñoo xam ne dañ leen a war a làbbali. Ah mais yenn yi yabaate la. Léegi nag Mansour Faye moom, Mansour Faye ni ko Sonko doon waxee, Mansour Faye, Mansour Faye, Mansour Faye, lenn rek a mën a tax nga set ci àdduna. Lenn dong moo tax nga mën a set. Bu dee convoqué la jot na, xaw convoqué la jot na, xaw ma dina jot, xaw ma du jot, wala dina am wala du am. Waaye bés bu woo la jotee, ñu woo la, nga jubali ak say preuve.
Leeral lépp.
Leeral lépp ba mu leer. Boo yeewoo journaux yi, man leer na ma ne journaux yi titré ne laale nga ci, dinañu am grandeur. Bés bu ñu xamee ne laale woo ci, dinañu titré ne ke ñu doon wax ne laale na ci, mujj faf na mujj cee laale. Du dëgg. Ku la tuumaal it nga dem porter plainte, waaye génn yoor yoor bind na sëñ Saliou Gueye génn, nga génn naa ko porter plainte, te plainte ba kenn du ko gis. Sëñ Saliou Gueye sax mooy génn di leen menacer ne nañ dem porter plainte seet. Modou Gueye génn na dina porter plainte si sëñ Saliou Gueye, sëñ Saliou Gueye gën a wax ay bal. Amadou Sall li ko sëñ Saliou Gueye waxal, kenn porteegul plainte ba tey. Mais daal set gi moom leen na ko mun a jur moom. Nanu waajal ñoom. Ñun nag bés bu ñu leen convoqué ba ñu dem, mu leer nañu defuñu dara, dinañ ñëw fii ne ah Mansour Mansour Faye deful dara. Waaye ñoo fiy toog naan maa ko lii woon nag, taalibe yee taxoon ñu def ko. Ndungu cee yee taxoon ñu def ko. Njéeréer yee taxoon dañoo jëndoon ay poudre pour njéeréer yi, dañoo defoon nangam, taxul caaf nit ñi gëm la, kenn gëmu la.
Wallaay taxul mu set.
Da ngay sonal sa bopp, da ngay wax di sonal, demal dajale say preuve te réglé. Waaw, te civilisé.
Ah vraiment.
Waaw, loolu rek mooy problème bi.
Moo gën de. Alors Momo, nan nga jàngatee question écrite bi nga xam ni Abdou Mbow bind na ko jëmale ko rek ci le ministre des Finances et du Budget Cheikh Diba, pour rek mu indi ay leeral ci 108 millions yi nga xam ne génne nañ.